Minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu sëriñ bi, di ko siyaare, di ko ndokkeel ci fan tedd yi ñu toll. Waaw, xam ne ay a'maalil afdalu al awaaxiruha min umuuri aaxiruha. Mbir yi ci gën rek mooy mujj ga. Ñu toll ca ci mujj daanaka koor gi waaj a jeex. Fukki fan yi mujj yi nga xam ne mooy goreel sa bopp ci safara. Kon fukk yi profitoo la, fan yi profitoo la bu baax.
Maa ngi dem Rahman.
Kon loo mën a bokkaale ci aw yiw rek nga def ko. Ñu ne dëkk boo xam ne danga fay gane si woon, te dëkk ba nga jógee, dëkk bi nga ñëw, li fi am amul foofee. Ñu ne nag moom loo fa yóbbu dafay riis lool. Ñu ne man na ay fan doo nga la dese nag. Kon nag war ngaa profité gaaw. Lépp loo xam ne danga ko soxla fa nga ñëw rek, nga bu ko fàtte, wax ko yóbbaale. Kon ñaan ci ñaan yeeg, ci tudd Yàlla bu bari yeeg, ci sàbbal yu bari yeeg, ci njàngu Alxuraan bu bari yeeg, lépp xaj na ci. Ndax léegi mu jeex, ay fan dong la, rawatina gaa yi bii nag. Ginnaaw dañuy waaj a ñibbi fan dëkkoon, muy tàggu weeru koor. Bu fan yi musaan ñëw, gaa yu baax yi seen kanam yi dañuy xaw a triste lool. Ndax gan bu mag bu tedd bi nga xam ne moom seen ci lu indaale, léegi mu daal di delloo, te bu demee su déwén déwén duñ bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu toll nag dëgg-dëgg saar yi yëpp daanaka tawxiid lay jàngale. Tawxiid yi xóot bu kiimaan sax. Waaye nag nga xam ne Yàlla ak tabeem dafa yéeme. Ci nga xam ne barke lu am solo la. Góor Yàlla muy jëf, di liggéeyal Yàlla, di ko toroxlu ba suñu Borom gërëm ko. Bu demee jëf jooju du niin. Sët yi nga xam ne ñoo sëtoo ci moom wala ay doomam, bu nu awee ci seen tànki baay bi, seen tànki maam ji rek, dara jooju day wàccaat ci ñoom. Wallazina aamanu wa taba'athum zurriyatuhum bi imaanin. Ñi nga xam ne gëmoon nañu Yàlla, di jëf ba Yàlla gërëm leen, seen sët yi topp leen ci gëm. Bu boobaa alhaqna bihim zurriyatahum, dañ leen di yéegal ci seen daraja maam yooyu. Wa maa alatnaahum min amalihim min shay'in, du nañ ci wàññi dara, faaw ci seen maam yi amoon ca daraja yi ca lay nekk. Loolu moo tax wolof naan doomi jaan jaan rek la, doomi diw rakkal. Kon lu si nekk rek loolu tamit suñu Borom la. Loolu.
Soo paree nga yónnee ma kii bi.
Kon day wane ne ku Ku baax mbaa nga bokk ca rek loo farlu doy, ndax loolu moo tax ba tey nga dégg ñu ni diw sëtu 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 la.
Soo paree nga yónnee ma ko. Sallallahu alayhi wa sallam.
Diw sëtu Sëñ Tuubaa, diw sëtu diw. Ma baaxu maam ja tama mu jaar ci tànk yooyu du jaay nag ak néew kàttanam wala néew pas-pasam. Ndax boo demee ci sarxa bu dane walaw bi imaanin naaqis, donte sax sët ba ngëm gu néew la am, te des na ko yéegal ci daraja maam ji. Wa maa alatnaahum min amalihim min shay. Ndax kullu nafsin bimaa kasabat, kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Cam su ne lam fàggu rek ca lañ koy tay la. Kon loolu lu mu bokk rek mën na caa bokk bu ëllëgee. La mat a muslu kay, Yàlla musal na ci bokk ci sëti Nuuhin yi ak Luut ak yi mel. Ba nga xamee ne mbënn mu ñëw na, mun ko sama doom kaay dugg fii da nga mucc. Mun ko ah baal ma yéeg ci kaw doj rek. Mun ko tey kenn du mucc ci mbugalum Yàlla. Mun naa suñu Borom kii ci man la bokk, Yàlla bokk déedéet, laysa min ahlika, bokk ci yow. Loolu Sëñ Bassirou Gueye da ko daa jàng, daa wax ne barke ak barkeel bokkuñu. Mais képp koo xam ne mën ngaa faj sa aajo te kenn du ko yëg rek, am nga barke. Barkeel nag mooy dund ci gëm Yàlla ak pas-pas, Yàlla dara teral ba nga jóge fi, loolu di wéy. Say doom di fa jaar, ku ñëw mel ni ñoom, raw maam ji, raw baay ba, say sët di ñëw, ku ñëw mel ni maam jooju. Loolu ba tey da nga koy dégg ci aaya wa maa alatnaahum min amalihim min shay.
Suuratu Rahmaan it dugg ci biir, muy suur boo saar boo xam ne moo leen tuddee al urusul Qur'aan, maanaam ni boo amee ab siit ni nga koy fonke di ko waajal ñëw ba, suñu borom noonu la fonke saar boobu. Nga xam ne nee ñu bokk ni saar yi nga xam ne suñu borom dana ko jàng ëllëg bis penc ci kanam jaam yi te bari bu tudd al kasibul ahmar, ñaan ñu ko fekkee. Muy saar yu am solo yoo xam ne waaye ci nga xam ne tamit Yàlla àjjana bi muy dig jaam yi ni leen saabixoo ilaa magfiratin, njëkkante leen jëm ci jéggalu seen borom. Kon Yàlla moo santaane ñu njëkkante ko, ndekete kon borom njëkkante la balaa nit a xam la mu ci am ëllëg jot. Kon koo gis mu farlu ci sàkku njéggalu seen borom, di farlu ci sàkku yiwu seen borom, te nga dem def ko yoon moom jaar mooy yoon wa borom bi moo ne njëkkante leen ko. Wa jannatin, parce que waa nga day àtte fële, wa jannatin, njëkkante leen nit àjjana ëllëg, àjjana ji nga xam ne arduhaa ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillaziina aamanu billaahi wa rasuulihi, ndax loolu zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zu fadlil aziim. Àjjana jooju dañoo laaj sang bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, fekk yahuud yi ak nasaraan yi point bu xam ni jàpp nañ buñ fa jaaree yonente bi mu daanu rek dañ ko fay jéem a jaar. Ñu koy sa àjjana ji nga xam ne sa Yàlla ji wax ni wa jannatin arduhaa ka ardi samaa'i wal ardi, mu ne àjjanaam ji mu yaatu na ne asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Loolu nu mën a nekkee? Léegi bu fekkee ne àjjana yaatu na ne asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, kon asamaan si ak suuf fan lay nekk? Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ni mu ko jox ci am xel, Anas ibn Maalik day wax ni mbindi fi àdduna yëpp boo leen dajaloon jël seen xel dajale ko ci benn bërëb teg ko, benn xel Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xel mi Yàlla jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ni suuf sépp, suuf sépp nga jël ko, jël benn fepp suuf séddale ko jaam yi, loolu la am ci xel la des ci suuf si yëpp xel Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi ne ko léegi bu guddi jotee fan la bëccëg di ne? Mu ni tekk. Mun ko bu bëccëg waxtu bi jant bi fenk ana weer wa? Kooku ne tekk. Mun ko kon Yàlla mi sàkk asamaan juróom-ñaar ci dayoo, sàkk suuf juróom-ñaar ci ab dayoo te kenn xatula sa morom, mën naa sàkk àjjana ëpp leen te du xatal ñii, ñii duñ ko xatal. Ndax àjjana rek kenn dana fa am benn dëkk boo xam ne moo ëpp juróom-ñaari àdduna. Kon foofa moo mat a sakku, jar na dëkkee taxawaay yi. Te taxawaay bu yàgg boobu ñu doon waxtaane fan yi nga xam ni borom bi dana miqdaaru xamsiina alfa sanatin, day yàgg ne 70,000 at. La ko mën a saafara mën koo lugg bu dañu ceen ba mooy taxawaay bi. Mu ne Sëñ Tuubaa di jàng ci Masaalikul Jinaan: wa man yahun huna xiyaamu layli, wa man yatul huna xiyaamu layli yahun alayhi tuula yawmal hawli. Koo xam ne sa taxawaay yii ci àdduna yaa ngi koy guddal, yaa ngi guddal naafila yi taxaw ba sa tànk metti, nen bu ëllëgee taxawaay bis penc boobu ngay dégg day feebul ci yow, day doyadi, doo ko sax yëg. Ndekete kon bis boobu la muy yàgg yàgg yàgg, am na ñoo xam ne julli ñaar rakk muy gën a yàgg ci ñoom, te lii rek moo la mën a yéege ca daraja jooju. Waaye boo demee ci suuratu Tuur, fa lañ koy tëjee, suuratu Tuur: wa tuuri wa kitaabin mastuurin fi raqin mansuur wal baytil ma'muur wa saqfil marfuuʼ, yëpp ay giiñ la yu suñu borom di giiñ. Ku toll ni Yàlla di giiñ ci lim sàkk. Waaye boo gisee la muy giiñ it loolu da ko màggal. Wa tuur day giiñ ci tuuru Sinaa, muy bërëb bu ñu doon wax ak yonent Yàlla Musaa, mooy histoire bi sëñ bi xam naa suñu borom di giiñ ci bërëb boobu. Wa kitaabin mastuurin fi raqin, ak téere bi nga xam ne dañ ko bind ci aw kayit, alxuraan karim, Yàlla di ci giiñ, muy kaamil bi ni ñu koy téye. Wal baytil ma'muur mooy néeg bërëb la boo xam ne kaaba gi ci Màkka, bërëb ba ko tiim ci asamaan juróom-ñaar mooy al baytul ma'muur. Nii ñuy wëre kaaba gu Màkka gi di ko tawaaf bis bu set, malaayka yi noonu lañuy wëree kaaba ga ci kaw muy baytul ma'muur di ko seet bis bu ne.
Bis bu ne 70,000 malaayka danañ ko wër bis bu nekk, te malaayka yi wër bu ëllëgee du ko wërati ba keroog bis bi di jot. Te bis bu ne 70 000 malaayka, kon malaayka yi bari nañ ba Yàlla sàkk ba tey kenn xamul. Te ñi njëkkoon a wër, ku wër tey bu ëllëgee du wër, te bis bu ne 70 000 wër. Yàlla di giñ ci borom wa saqfil marfuu'i mooy téeg bi ñu tiim, mooy asamaan si nga xam mooy, wal baxri masjuur mooy géej gi nga xam ne day fees dell dell. Waaye lépp li ci Yàlla yi giñ mooy inna azaaba rabbika la waaqi'un maa lahu min daafi'. Yow Rasulullah, li nga xam ne inna azaaba rabbika, naka mbugalum sa borom, la waaqi'un muy am na, te maa lahu min daafi', dara mënu koo jiñ, dara mënu ko dàq. Loolu Seydina Umar dafa war gëlëmu di dox di dem romb waa ji julli. Bi mu kàbbaree jàng Faatiha, Omar di ko déglu, mu tàmbali wa tuur di jàng, Omar taxaw di ko déglu. Wa kitaabil mastuur, Omar taxaw di ko déglu. Fi raqi mansuur wal baytil mahmuur wa saqfil marfuu. Bi mu ne inna azaaba rabbika la waaqi'un, Omar daanu ci kaw gëlëm gi di dëll ci suuf. Dëll gi moom fooy toll di ko dégg, te boobu moo nekk amirul mu'miniin. Feebar na ko 3 weer ndax ay bu dikk Yàlla di ci giñ, te giñu ci lu may yow yonent bi na nga xam ne faaw mbugalum sa borom dana wàcc te dara dara mënu ko teree. Tawat tawat ji métti bi doon docteur bi ñëwee di ko faj, nit ñi ñëw naa ko teewale ci docteur bi, mu ne docteur bi kat moo ma teg tawat ci. Kon docteur bi mooy tege feebar bi te moom moo mën a saafara feebar bi. Lépp dégg Alxuraan moo ci ak. Kon yal na Yàlla may ak dégg li wax noonu daal, suñu xel di gën a xóot, suñu xol di gën a rëy ci bëgg Alxuraan. Wassalaamu aleykum.
Min Allahi wa fathun xaribun wa basrul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi lay bégee.